Zarf li ma yastaqbilu min azamani xaafidun li shartihi mansubatun bi jawaabihi. Mu ni wa iza bulita, ndéem na toof na la. Ñu ne ah, mu ni bi nag batin ci tiis, bi nag batin ci ay problème, mu ni fasbir laha, na nga ko muñ. Mu ni man zaara ayta, ana kan nga gis musallaman mu mucc, laa yun ka buta na toofunu ko. Gis nga laaj pap, nekk ci àddina nan du ma am benn problème, nekk ci àddina kenn du ma wax lu ñaaw, nekk ci àddina kenn du ma sosal, nekk ci àddina kenn du ma tuumaal.
Yaay kan?
Yow yaay kan? Moo tax mu ni man zaara ayta musallaman laa yunkabu, ana kan nga gis ma mucc? Mais Seydina Aïcha jiiñu ñu ko ne ko dafa am ku mu doon jaaloon.
Billaahi wal kitaab.
Soxna sa Rasulullaahi, nit yàlla yi am na ci ñoo xam ne lu ne dégg nañu ko, lu ne daj nañu ko. Yow nga ni yow nit simple kenn du la wax lu ñaaw. Yow nga ni nit simple kenn du la sosal. Nit simple kenn du la tuumaal. Nit simple kenn du la def lu bon. Wala yàlla ni maa ngi lay di xool nag, am na fu ma la war a yéegee, maa ngi xool yu bon yooyu ak yooyu ñu lay def, di nga ko muñum doo ko muñ.
Wala doo ko muñ.
Maa ngi xool natt yooyu di dal ci sa kaw, di nga ko muñ wala doo ko muñ. Parce que Ali ni man zaara ay ta ana kan nga gis musallaman mu mucc laa yun kabu te na toofunu ko.
Yàlla day fay.
Ñu ne ko waaw, léegi bu la jamono jàppee mbam bu dikkal la, nooy def? Mu ni fa da'u li rabbika, ñaanal sa borom rek, ndax innahu adna min hablil warid wa aqrabu. Ñun ñëpp yàlla moo nu gën a jege sunu buumu xol.
Wallaahi.
Mbokk yi, nu ñuy jéggalante, nu ñuy baalante. Yàlla ne boo jéggalee ma jéggal la, boo baalee ma baal la. Alay pap, fii laa la joxee. Góor gi dafa nekk, taalibe bi dafa nekk ci sukuraat, ne mbokkum taalibe bi su ma deewee bu ma sëriñ jullee, sëriñ bi bu ma sang, sëriñ bi bu ma jullee. Te yàlla ne ku nekk ci sukuraat dénkaane, mu dee ñu changé dénkaane ya, su duma di am duma duma ka dee, ka changé dénkaane ya laay duma, ndax dégg naa ki doon dénkaane, xam naa ki changé dénkaane ya. Fa man baddalahu baadama sami'ahu fa innama ithmuhu ala alladina yubaddiluuna inna allaha samiun alim. Alaj pap, waa ji dee, sëriñ bi ñëw, ñëw leen nañu ko defar gaaw. Taalibe bi ñëw ne ko sëriñ, sa waay waxoon na ne bul ko sang de. Mu ne ah, kon ñëw kan la? Nee na ko diw ak diw ak diw sang. Sëriñ bi woo ñu sang ko, sang ko ba pare laxas ko, teg ko ci jaag war koo jullee, teg ko ci kanam war koo jullee. Sëriñ bi taxaw defar leen sàppe yi. Taalibe bi ñëwaat ne ko sëriñ nee na bul ko jullee de, na ko diw jullee. Mu ne ah, kon diw ñëwal jullee ko. Ñu jullee ko, denc ko ba noppi, ba ñibbi si ba nit ñëpp dem. Sëriñ bi woo taalibe bi ne ko waaw, xanaa lu wax na la lu tax bu ma ko jullee, wax na la lu tax bu ma ko sang? Muy nee na yaa ko yar, yaa ko jàngal, yaa ko defal lépp, waaye nee na bi mu la xamee ak léegi musul gis kenn ñaan la njekk nga may ko ko. Te yow da nga koy ñaanal njekk ci yàlla, te yàlla ku dul mayee njekk du la may njekk.
Dëgg la de.
Lii rek a tax mu ni bul ko sang, bul ko jullee.
Dëgg la de.
Ndax boo tegee néew da nga koy ñaanal njéggal. Te nee na bi mu la xamee ak léegi musul gis ñaan nit ñaan la njekk nga may ko njekk.
de.
Musul gis nit ne la baal ma àq nga baal ko. Kon yàlla mi ngi koy jéggalul, te yàlla ku dul mayee njekk du la may njekk. Lii rek a tax mu wax loolu, alaaj Pap. Kon nañuy jéggalante, di baalante, di muñ, Waaw, inna allaha ma'a
di di muñ, di muñ. Muñ leen, muñ leen. Sophie, sa tagal gu rëy gu yaatu gi, ku la wokk nga xuri ko, dee leen muñ. Yàlla dafay fay ëllëg. Faites très attention. Donc yàlla daf ñu teral te xamuñu ko. Des fois impression boobu lay am, ndax yàlla sunu borom daf ñu baaxee ay kàngam yoo xamee ni Ma Abdou Aziz Sy mënoon na nekk malien, mais sénégalais la.
Billaahi, billaahi.
Yàlla moomul ségrégation nag. Serigne Touba mënoon na nekk Bafana Bafana, mais sénégalais la.
Billaahi, booy lim say mbokk boole ko.
Dëgg la de. Mahdi yu gi ñuy wax mënoon naa feeñ Congo, Mais sénégalais la.
Wallaay.
Billahi.
Tu vois, donc yooyu yëpp ay xeetu sant yàlla loo yoo xamee ni daf ñoo war et mën nañu bégal leen fii ba ci kanam waxtaanee ñu tedd ñi. Image yi ngeen di gis sama ginnaaw di ay kaddu ko sunu maam Abdou Aziz Sy Dabakh, ay kaddu yu mu musoon a fésal ci Cheikhul Khadim. C'est des images d'archives, lu yàgg la, waaye ñun mën nañu leen ko tegalaatal, ngeen déglu ci aslëf, ñu doog a dellusiwaat ci plateau bi.
Mbubb mi sëriñ bi sol su rafetee.
Mbub mu sëriñ bi sol bu rafetee.
Bala ngaa toog ne danaa laajte mbasañ bi fan la ko xotte.
Bala ngaa toog yow taalibe bi ci sag ñaawal ni mbasañ bii de foog ma laaj bu ko sëñ bi xottee ma xotti.
Su la yàlla joxe njëgg ci barkeem.
Su la yàlla joxee njëgg ci barkeb sëriñ bi.
Nga ne naa seet ku ko ñawal nañ ma.
Nga ne naa seet tayiru sëriñ bi de moo may ñawal man tam.
Mu ñawal la.
Mu ñawal la.
Ngeen bokki mbubb.
Ngeen bokki mbubb.
Nga defee ne fa
Nga defee ne affaire ba sotti na yaag moom benn.
Wal amru ala xilaafi dalik.
Te mbir ma nag demeewul noonu de.
Na ngeen takk bu baax.
Nee na nan takku bu baax.
Jaamu yàlla bu baax.
Jaamu yàlla bu baax.
Topp ci moom bu baax.
Topp ci moom bu baax.
Sëriñ Mouhamadul Moustapha, Sëriñ Mansour mbokkam ma.
Nee na Sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbakke Baye Alxaaji Mansour Si radiyallahu anhu mbokkam ma.
Seede na ko moom Sëriñ Hadi Touré seede yu rafet.
Seede na ko moo Sëriñ Hadi Touré radiyallahu anhum seede su rafet.
Sëriñ Mansour daana wax ni ku ma wëral réew mii.
Baye Alxaaji Mansour radiyallahu anhu daana wax ne ku ma wëral réew mi.
Andil ma fi ku ma ñetteele ñaar ñi may bëgg a wax.
Indil ma fi ku ma ñetteele ñaar ñii may bëgg a lim.
Lu ma am danaa la ko jox.
Lu ma am danaa la ko jox.
Ñu ne ko kana?
Ñu ne ko kan ak kana?
Mu ne Sëriñ Modou Moustapha.
Mu ne Sëriñ Mouhamadou Moustapha.
Ak Sëriñ Hadi.
Ak Sëriñ Hadi Touré.
Sëriñ Moustapha radiyallahu anhu.
Nee na Baye Mouhamadou Moustapha radiyallahu anhu.
Bi fi sama bay Sëriñ Touba jógee.
Bi fi maam borom Touba radiyallahu anhu jógee.
Lu nekk dañ na ko.
Lu ne daj na ko.
Waaye mu tëdd rek.
Waaye mu tëdd rek.
Am benn mag ne ko.
Am mel na mag mas ko ni.
Sëriñ bi daal yaa ngi seetaan loo xam ne du jëm fu baax.
Sëriñ bi de yaa ngi seetaan loo xam ne du jëm fu baax.
Mu ne ko lan la?
Mu ne ko lan la?
Mu ne ko xam ñëpp xam nañ ne yaay taawu bay sëriñ.
Mu ne ko ñépp xam na ne yaay taawu maam borom Touba radiyallahu anhu.
Ñëpp xam nañ ne yaay xalifa.
Ñépp xam nañ ne it yaa ko wuutu ci kaw suuf.
Ñëpp jàpp nañ ne loo sant nguur gi ñu def ko.
Ñépp jàpp nañ ne it loo sant nguur gi ñu def ko.
Kon nag li am wax ci.
Kon nag li am wax ci.
Mu ne ko foofu la sa xel tolloon.
Mu daal ne ki ko doon wax naan ko waaw sa xel moom foofu la tolloon.
Mu ne ko loolu la defe ne moo koy faj.
Mu ne ko ah loolu laa defee ne nga jëfandikoo ci ni nga toll rek koy faj.
Mu ne ko doole Sëriñ Tuubaa bi doole yàlla.
Mu ne ko doole borom Touba ji doole yàlla.
Kenn du ci tooñ.
Kenn du ci tooñ.
Kenn du ci fayu.
Kenn du ci fayu.
Dañ ciy dimbale.
Dañ ciy dimbalee.
Yal na la yàlla dimbale.
Nee na ko.
Voilà, di ay kàdduk maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, Baye Serigne Maodo, Maami Umu Xayri, Bakary ak Daraman, di ay kàddu yu am solo yoo xamee ni jëmale na ko ci ku tedd ki.
Taajul Udaba.
Tey defe naa communion le tarixa yëpp di dund, communion le Sénégal yëpp di dund. Te ku xam ma Abdou Aziz Sy par exemple, xam ni dafa mus a fonk Serigne Bamba ak njabootam. Moo tax waykatu murid bi daan ko Serigne bu ñàkk ki ñaan bi.
Waaw.
Ci yiw ak wax lu baax ak xam ni mbokk gi benn la, loolu la mus a prôné fii ci Sénégal moom jëmm ju tedd yi di ñu doon déglu léegi ni yaaw saas.
Ajaratu ki ne la ma ko waxoon. Ni ko discours ba mu def moo jooyloo murid.
Wallaahi.
Discours ba nag discours mbaax la.
Wallaahi.
Discours ba discours mbokk la. Discours ba discours nitu yàlla la. Discours ba discours ku yàlla gërëm la. Discours ba discours koo xam ne dafa jóge Tiwaawoon ñëw Tiwaawoon. Ndax ñoom bu ñu demee Touba dañu yëg ni seen kër la ñu ne. Seen kër, sëñ Pape Malick wax na ko sëñ bi démb, fii sunu kër.
Seen kër la de.
Dañu yëg ni seen kër la ñu dem.
Ñoom ñoo gën a bokk sax.
Ñoo gën a bokk, ni ñu bokkee dafa jéggi dayoo sax. Waaw, rawatina Cheikh El Hadj Abdou radiyallahu anhu, moom nga xam ne dafa bokk ak Cheikhul Khadim ñaari yoon. Waaw, bokk ak Serigne Fallou. Moo tax Serigne Fallou dema daan wax ni tuutee ma très sant si. Waaw, maay Sénégal. Moom Serigne Fallou radiyallahu anhu. Mais nag Pape, nga xool Cheikh El Hadj Abdou, tànk yim fi daan jógee ba mu fi seetee Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké, tubaab bi dafa ko convoqué woon ne ko lu tax ngay seeti Serigne Moustapha, ba nga demee lu mu la jox? Ah, mais El Hadj Abdou dafa yëkkati kaamil bi. Waaw, ne ko lii mu ma jox moo tax ma nga représenté fi France, yilif réew mi. Li ma Serigne Moustapha jox, fit googu mu ma may moo tax ngay ma taxaw ci sa wet, loo wax lu dul dëgg ma dindi ko. Ne ko kaamil la ma jox. Dem na fi seeti Serigne Fallou Mbacké. Alaaji Abdou bàyyi ko na fi di dem seeti si Abdoulahad Mbacké, mboolem si Cheikh Abdou Khadir Mbacké, gis ngeen seen julli ga, Serigne Souaïbou, mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi, Serigne Saliou, digganteem ak moom kenn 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 xamul nu mu toll. Kon problème bi, réew mi ñu àndandoo ñu gën a dal. Réew mi nu àndandoo tey waxante lu rafet. Alaaj Pap, nañu soppante, nañu bàyyi suñu xol yi ñuy goofale. Am na ñoo xam ne waruñu woon a dee, mais dee nanu, parce que ki ñaan gi ne ci seen xol mooy lakk seen xol, di ko lakk ba nuy feebar.
Duñ ko tey sax.
Duñu ko tey. Alaaji Pap, Alaaji Pap, am na ci ñoo xam ne billahi munuñ xoolal lekk tuuti lañu soxor nanu, soxor goo xam ne mënuñoo gis ko yokk, mënuñoo gis ko avancé. Am na ci lenn ci ëttu kër yi diina ji, bu kër gee di gën a yokk seen xol yaa ngi tàng. Waaye léegi nag kër yooyu ay kër lu mu doon te Alaaji Pap, kër yépp këru lislaam la. Alaaji Pap, benn buur a am, mooy yàlla. Benn yonentu la nu gëm, moom la yàlla moo gën ci lu yàlla bind, mooy yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. Alaaj Pap, benn xibla la ñu am. Waa léegi ma laaj la, soxna Yaase, ndax xibla murit dafa am?
Déedéet.
Déedéet.
Waa Tijaan yi ndax seen xib dañoo am xibla?
Déedéet.
Laayeen dañoo am xibla?
Déedéet.
Xaadir yi nag bu ñuy julli benn xibla la ñuy julli. Léegi ma laaj leen, ndax benn ay téere dañoo bari, Ndax murid yi bu ñuy julli am na beneen téere bu dul alquran la ñuy tere?
Téere boobu mukk ci àddina.
Déedéet.
Ndax bu ñuy julli tijaan yi am na beneen téere bu dul alquran? Waaw, léegi d'accord nañ foofu. Léegi ñoo bokk benn yàlla, ñoo bokk benn yonent, ñoo bokk benn alquran, ñoo bokk benn xibla. Ndax war nañoo tàqali ko?
Mukk.
Déedéet.
Kon léegi fa ma tafraqu ba'da hada, lu tax yii nu bokk yëpp, bokk borom bi subhanahu wa taala, bokk sayyidina Muhammad, bokk alquranul karim, bokk xibla, ñun ñëpp nu war a àndandoo xeexal lislaam, ndax tàqali ko war na?
Benn wallahi.
Bokk sax deret, oustaz, sooy xool ci Sénégal.
Waaw, mi ngi noonu. Koo xam ni booy lim say mbokk boole ko ci, booy lim say mbokk boole ko ci, alaaj Pap, kon waruñu tàqali ko.
Wallahi.
Alaaj Pap, maa ngi lay yëgal ak xamal ni lii Sénégal am, wax nga ko léegi, dëkkuñu fenn. Yàlla dafa mere woon gaa yi, yàlla dafa demoon ba mere jullit ñi ndax ñàkk xam li mu leen defal.
Ci.
Ne li ma leen defal xamuñu ko. Rasul ne ko yàlla loo leen defal mënu ko yow. Ndax nee xamu woon ma def la ngay malaayika? Mu ne ko ah kay.
Wallaay.
Nee xamu woon ma def la ngay jinne? Mu ne ko ah kay. Ndax nee xamu woon ma boole la ci xeetu njëkk wa? Waaye ma denc la ba nga ñëw ma boole la ak ñoom.
Ndeysaan.
Te ñoom li ma leen defal xamuñu ko.
Xamuñu.
Gis nga réew mi, ñun li ñu yàlla defal fii ci Sénégal dese nañ koo xam.
Wallahi.
Laqad manna allahu ala almuminina iz baxasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimu alkitaba wal xikma. Yàlla ne wa in kaanu min xablu la fi dalalin mubinin. Xam nga magum jëmmu toll ni yàlla di wax ak say njaboot ba noppi di waat.
Billahi.
Est-ce
Mais yow booy wax ak say njaboot di fi nekk di waat pour nu gëm la.
Déedéet.
mukk.
Mais xoolal yàlla ci grammaire arab, laam gi laamu xasam la, xat gi di xatu taqiix. Yàlla ni maa ngi giñ ci sama màggay man yàlla.
Allahu akbar.
Ci ba pare dëggal waat gi, ndax xat gi xatu taqiix la. Ci dëgg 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 man yàlla, rasul mel ko ne ko
Te yàlla noonu la neexee, waxam yëpp da koo riim.
dégg nga, waaw.
Daa mel ni géwél la. Waxam yëpp da koo riim mu neex, buñ la ko dee nettali sa yaram day daw, da ngay ànd ak àll.
Mais yéefari, waaw, waxi yàlla,
Ndax façon bi yàlla di waxee. Alif lam mim.
Wax ju rafet, wax ju neex.
billaahi
Yàllaa gën a neex ñëpp. Alxaqa.
mal xaq wa ma drak.
Nuun. Wadduha.
Yàlla ko Yàlla sàmm.
Gis nga, gis nga, gis nga, moom la waxoon yonent bi ne ko wa du'aa wali iza saja.
Ci yàlla. Maa ko bëgg de. Riis.
Dégg nga yàlla
Ndeysaan.
Bëgg nga ku jara
Est-ce que du géwél?
ne ko wa du'aa wali iza saja
bëgg nga ku jara
Yàlla géwél la.
maa waddaaka rabbuka wa maa xalaa. Waaye bu ëllëgee
C'est un vrai griot lui.
bëgg nga ku tabe.
wala laaxiratu xayrun lakum mina luulaa. Ñee laaj pap, léegi nga xool borom bi subhanahu wa taala,
Cey.
Est-ce que
yonent bi yàlla dafa waat ba noppi dëggal la muy waat,
voilà.
Cey.
ne ca dëgg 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 maa leen xéewale. Ñu ne ko yàlla loolu xéewale?
Wallahi. Xoolal ni mu waxee.
Mu ne waaw, mu ne is baxasa fihim rasulan,
Cey.
Dégg loolu.
jamono ji ma yónnee ndaw lu bokk ci yéen di nit.
Sallallahu.
Min anfusihim la yàlla wax, bokk ci yéen di nit. Te ndaw la la mu indi mooy nu ñoo sellee, la mu indi mooy nu ñoo jaamoo yàlla, la mu indi mooy nu ñoo baaxee.
Wallahi. Ci yàlla.
Tabkaay ma wax leen, wa in kaanu min xablu la fi dalalin mubinin. La njëkk muy ñëw nit ñi dañoo sànku, di jaamu xërëm, di lekk midd,
Masha Allah. Wallahi.
Réer.
kopp sa morom duma, nit ñi duñu wax dëgg, di jett ay yàlla. Kaaba ga 360 yàllaa fa nekkoon, di mandi, di def lu bon.
Di mandi.
Rasul dikk ne benn buur am, rasul dikk ne benn buur am.
Di wiole. La ilaha illa
Ñu génne ko Màkka 52 ans, mu dem Médine 10 ans, mu ñëw nangu Màkka, dugg biir Kaaba ga toj xërëm ya.
la ilaha.
Jaal xaqu, dëgg dikk na, wa zahaqa al baatil, neen dem na, inna al baatila kaana zahuqa.
Sophie, mës nga dem Màkka yow?
Kon dëgg dikk na, mais neen dem na.
Ah bon?
Alaaj Pap, kon borom bi subhanahu wa taala teraange bi mu defal mooy sunu mag ñii. Waaye Cheikh El Hadji Abdou radiyallahu anhu, yal na yàlla yokk leeram.
Amiin.
Allahumma amin.
Moom kenn ku ci nekk, kuy taalibe, kuy kilifa, war ngaa gën a roy ci góor gu baax gii. Dafa baax Alaaj Abdu.
Wallaay.
Moom la ko maam bàyyam waxoon ne ko yaa saaxibal fi'lil hasan, yow borom jëf ju rafet ji.
Ah, da baax. Da baax. Ku ko mës a da baax. Da baax.
Waaw, mi ngi noonu nga xam ni cofeelam ci Seexul Xadiim, waaw, cofeelam ci njabootu Seexul Xadiim radiyallahu, mais cofeelam ci ëttu këri diina jëpp, mais même catholique yi sax tudde nañ ko doom, mais ngir mbaaxam.
Da baax. Waay. Macha Allah. Waaw oui.
Waaw, mbaax mu am solo.
Mbaaxam billahi.
Alaaj Pape, réew mi nag réew la moo xam ni réew mu metti la nag.
Dëgg la de.
Sénégal dafa naqaree dund, neex a deewee. Gis nga bala ñu laa wax lu baax dëgg-dëgg nga dee.
Cey.
Ay waay ndeysaan,
Sama sëriñ bi ne woon il faut nga am maîtrise dëgg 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 dëgg
da ngay fit.
Pour toog fi
dëgg pour nga mën fii pour nga mën fii
Kaay ma wax
wallaay.
mucc.
la alaaj Pape, yii ngay làmboo ne ma ban ak ban ak ban da boo da ngay doylu, boo doyluwul ñu jënd la.
Il faut nga am maîtrise dëgg dëgg. Ban ak ban?
Dëgg la, facilement.
Da ngay am fit, boo amul fit nu xëbal la,
Dëgg la de.
Wallaay.
boo amul wéeruwaay nu bëmax la.
Cey.
Wallaay de d'accord.
Dégg nga wax bi, boo jàngul nu nax la.
Dëgg la de.
Réew la moo xam ne boo doyluwul nu jënd la. Am na ci ñoo xam ne am na ci ñu ngi woon ci yoon wu jub, jóge nañu fa ndax ñàkk a doylu alal.
Dëkk bu sama sëriñ bi nee na tubaar fakal la Sénégal
Ndeysaan.
Te sëñ ami sax mis
dëkk bu dangereux la.
Wallaay wax na ko.
Dëkk bu dangereux.
Wallaay.
Dëkk bu dangereux la. Boo amul maîtrise dëgg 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 maara day taal yi. Et il a raison. Dëkk bu dangereux la.
Wallaay ndeysaan,
Yàlla nañu
billahi.
Masha Allah.
yàlla taxaw.
Amin. Amin.
Amiin.
Yacine, balaa ngeen ci sànni ay kàddu, parce que dinañ ñëw itam ci juma ak jigéen. Jigéen ñi waruñu Jaxasoo ak góor ñi.
Nan lañu War a góor ñi, dëgg la.
Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Gis naa ci xale célibataires yi ñu ngi jubilé naan isbu yi dañoo tuuru Masalikul Jinaan. Ña nga rafet, ña nga set, ña nga xeeñ neex.
Ci déedéet, ëpp naa def, ëpp naa def, dëgg la,
Waaye yooyu yëpp bu mu leen yóbbu ci jumaa yi. Yii may wax nii ngeen di ree, moom la réew mi foowe, moom la xale yi di dugal ci réseaux sociaux yi, moom
Wallahi.
dëgg la.
la ñuy dugal ci WhatsApp yi, moom la ñuy dugal ci Facebook yi. Faites très attention.
De
Mën nga jàppee dara caaxaan, jàpp ni du dara, mu jur safaan woo xamee ni maara day taali, doo xam foo koy nettalee. Donc nii ñu koy waxtaanee nii ci Télévision Futurs Médias daf ciy baax. En attendant ñeneen ñi di ñëw, li ngeen di gis mooy li xew actuellement au moment où ñuy wax ak yéen en direct ca Masalikul Jinaan. 10h30 mooy doog a jot. Bu ca kanamee kon di ngeen dundu inauguration bi en direct. Gis ngeen biir jumaa ji noonu. Su ma juumul, lii ñuy defar nii mooy li ñuy waajalal ngir imam bi taxaw ci. Ki nga xam ne nag moom la ñu tabb def ko imam ratib bu Masalikul Jinaan, mu ngi wuyoo turu Serigne Bassirou Lo. Barki démb rek ñoo ngi koy waxtaane, fekk nga ko États-Unis ba tey yaa oustaz, puisque nekkoon na imam foofee ca New York. Moom nag xam-xamam kenn dootu ko natable. Bi ñu ko tabeek léegi mu ngi bëgg a yàgg. Et puis érudit la ak diplôme yu am solo yoo xamee ni am na ko ci wàllu diine l'islam. À 59 ans, Serigne Bassirou Lo mooy petit-fils bu quatrième disciple bu am bu ànd ak Cheikhul Khadim, mu xaddamal ko ci ay jamono. Am na gëstu bu yaatu boo xamee ni moom lay xool nii ci L'Observateur bu tey bi. Serigne Bassirou Lo nag moom mooy imam ratib bu grande mosquée Jan Masalikul Jinaan. Xalif bi Serigne Mountakha Mbacké moo jël décision boobule. Moom ngeen di gis ni nataalam, su ma juumul bu ca kanamee incha Allah moo nar a jiite julli juma bi, yaa Oustaz.
Mi ngi noonu, alaaj Pape, critères yi nekk war a nekk ci imaam mi ngi ci moom, mooy xam-xam. Waaw, imaam moom bu amul xam-xam mën ngaa dem toog. Koo xam ne boo jullee war a jullee ñetti ràkk def ñaar juum, xamoo noo ko lijjantee, waroo toog.
Major la de sa promotion ca université Imam Ibn Saoud bu Riyad.
Bu Riyad. Mi ngi day borom xam-xam, day borom xam-xam.
Waaw, loolu maa ngi koy lire ci Observateur bu tey. Borom xam-xam akkan la.
Waaw, lii xam-xam bi bari moom mii, yar gi moo ko gën a bari. Imaam jub na, yaru na, baax na, bari na xam-xam lool lool lool.
Yar gi daa feeñ ci kanamam sax. Macha Allah, macha Allah.
Diw baax na nag ndax mbokk yaa ko wax. Ay mbokkam yépp seedeel ko mbaax ak yar gi nekk ci moom. Tey Serigne Bassirou Abdoul Khadir bu lay wax ci moom da nga ko sopp, di nga ko sopp te gisoo ko. Wala bu ta say fu ne waxoon ne nopp dana dégg sopp te bët gisagul. Ñu ne waaw, nopp naka lay déggee rek sopp te bët gisagul? Ñu ne mooy melokaan yi rafet yi ngay dégg ci nit ka. Al isqu lil uzni qabla al ayni muxtabaru, kama xaala muallif al kitab laqad sami'na bi awsaafin lakum kamulat fa sarrana ma sami'naahu wa ahyaana min qabli ru'yatikum nilna mahabbatukum, waaye wal uznu taashiqu qabla al ayni ahyaana. Kon imam nekk jëmm joo xam ni jëmm ju tedd ju baax la, waaye doon ko ci ay maamam nag, ndax njabootu Cheikhul Khadim la radiyallahu anhu. Waaye bi jàng jotee jàng na, am na xam-xam, sàmm na xam-xamam. Waaw, sàmm na xam-xamam, ndax mi ngi jëfandikoo xam-xamam. Kon yàlla ko ci yàlla doon lay defal ndam, mu yàgg jiite. Ku mu jiite yàlla na yàlla nangul la ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam, alaaj Pap.
Macha Allah. Donc Serigne Bassirou Lo mooy imam ratib bu jumaay Masalikul Jinaan. Dinañu fa dem bu ca kanamee, mais mën ngeen di seetaan en même temps la fay xew nii ci waxtu wule Masalikul Jinaan. Fàttaliwaat leen ni 7 juillet 2012 ci la ñu tàmbali woon liggéey bi nga xam ne ni moom la ñu dénk jëwrin Mouhamadul Mbackiyou Faye. Démb nag joxe na caabi ji ak walis bu fees dell ak xaalis. Sénégal yëpp rafetlu taxawaayam boobule, moom Alaaji Mbackiou Faye. Yooyu nag xeetu baax baax la yoo xam ne ni Sénégal la fekk baax. Joxe addiya.
Joxe addiya. Xam nga alaaj Mbàkke yu
Dañoo xam li nekk
Ñàkk tedd jéeg jëf jël ji.
ba pare
ci joxe
Sénégal la fekk baax.
li ma gën a neex mooy li mu leeral démb.
Wallaahi.
Xam nga nit dafay leeral.
Waaw.
Gis nga laaj Pap,
Sama baay boobu. Man de banaa ñëpp. Ay Youssou Ndour ak les petits papas la, ay Mbaye Diallo, ay Assane Ndong ak maa bàyyi ñëpp ndax Mbacke yu ñoo ñëpp c'est des petits papas. Ay Mbaye Diallo, ay Youssou Ndour, ay Baye si sax petit papa léegi.
Léegi
Ëpp naa def de,
Wala ëpp naa def.
ay ëpp naa de.
ëpp naa def de.
Damaa bëgg a transiter rek.
Bo tee ngaa
Li Mbacke yu def démb
Wallaay
boole ñëpp.
jar naa bàyyi, jar naa bàyyi sax.
bay, wallaay ndeysaan.
Jar naa bàyyi, jar naa bàyyi ñëpp.
Yow daal bëggoonu sakkan le.
Ay la walis.
Tee ngaa boole ñëpp.
Bàyyi ba rek ma dem ci Mbacke yu yaa Oustaz.
Mais alaaj Pap, alaaj Mbàkke yu pas-pasam, yitteem ju kawe, mais ak tabam.
Wallahi. Wa ctt tab la de.
Gis nga nay, gis nga nay.
Wallaay waa grand cœur.
Safara la, garab la gu sax ca safara.
Baaxul.
Waaw, nay.
Bukki bi mu ne mag ñi ñoo koy léebu.
Nay ba mel ni Buuba Nduur baaxul.
Macha Allah.
Kii gën a nay ci dëkk bi. Ñaan leen ko dërëm. Yorul dara, fekk kooku yorul un franc. Ñu laaj ko dërëm, mu ne yoruma, mu ne waxoon naa leen kii gën a nay ci dëkk bi.
Nit day nekk gaynde.
Mais alaaj Pap, nay nag garab la gu sax ca safara. Loolu nag yàlla nañ ci yàlla musal.
Allahumma amin.
Yàlla boo ko joxee, yàlla dolli la. Yàlla bu la joxee teraanga, nga sant ko di joxe teraanga ga, yàlla di la dolli. La in shakartum la azidannakum. Waaye wala in kafartum inna azabi la shadid. Su ma la defalee teraanga nag nga koy weddi ak di ko korkoral bañ koo génne, yàlla na sama mbugal nga lay xaar. Am na bu la ko yàlla joxee dalaa joxe loo. Mbakk yu nag démb bu liggéey bi ci loxoom la tegu. 20 milliards et quelque di jaar ci sa loxo. Nga liggéey jumaa ju toll nii.
Nga indi caabi ji.
Mu leeral.
Am caabi jaa gi yéen a ma ko dénk.
Waaw. Ñu waxoon defu ci alalam.
Ay mbakk yu.
Ak alal ji mu ci def moom Alaaji Mbakk yu fay. Ba noppi nag taxaw, caabi jaa ngi nii, yëkkate 200 million li sama hadiya la. Sëriñ Bassirou Abdou Khadir nga xam ni Sëriñ Muntaxa bi mu ñëwee daf ne ko liggéey baa nga ko ci loxo, mu ñëw delloo ko mbakk yu, mu ne ko 20 millions yi maa la ko jox addiya. Te sëñ Bass moom ba fa ma toog di xool laa ne 20 millions yi day du ak këram.
Déedéet.
Ndax tab gi nga xam ne ci moom la ne. Gis nga alaaj Pap, nit dafay tabe, nit dafay joxe. Waaw, nit dafay génne sarax. Am na ñoo xam ne seeni mbir yëpp can nanu mooy ñàkk génne sarax. Waaw, am na ñoo xam ne li leen yàlla jox yaakaar na ni 10 dërëm buñ ko génnee alal ja jeex. Te mais boo génnee il faut que leen ñëw. Am na ñoom du ñu maye mbubb, wala bu ñu lay mbubb mu maye mbubb mu xotteeku la ñu lay may mbubb bon.
Bi da ngay maye li nga bëgg.
Am na ñoo xam ne yalwaankat yi ci mbedd bi am na ñu leen naqari. Ndax seeni kees yëpp ay 5 dërëm, 10 dërëm, 2 dërëm a ca ne. Da ngay romb 10 000.
C'est vrai de.
Romb 5000. Romb 2000, romb 1000, romb 500, téye benn 500 bi nga xam bu mag la, romb 200, yem ci 10 dërëm bu tuuti bi sax saraxe ko. Nga yëg nga yàq yëg yàlla dañ na ci yow. Nit booy joxe da ngay joxe li nga gën a bëgg. Yàlla nee na boo joxee li nga gën a bëgg ma defal la lu kawe sa njort. Mbakk yu nag démb joxe na exemple bu rëy rëy rëy.
Et puis Sénégal dafa bëri ay jàmbaar ci diine ji de. Touba ñun murid yi am nañu mbakki yu fay. Boo demee Tiwaawan barki démb Aziz Ndiaye dama ko jaawaleeg Cheikh Be waa kër Cheikh Béthio yi mu nga jiital ay nagam pour yóbbu Tiwaawan.
Di jàmbaar.
Boo demee Kaolack Medina Baye, Baye Siis li muy def Medina Baye doo gis taalibe bu ko def. Boo demee foo dem di nga fa fekk ab jàmbaar joo xame ni mu ngi def loo xamante ni ci diine ji. Yàlla na suñu borom fayal ñu.
Amiin.
Te dañuy yee xale yi ci doon gaynde. Nit da ngay doon gaynde. Mën nga bañ a nekk milliardaire sax am sa benn 1 million. Mais sa yaram bu tàngee nga génne 900.
Wallaay da ngay généreux.
Nay daal baaxul, nay ma baaxul. Nit da nga nit kër ga nga bokk da nga koy sagal. Nit da ngay sagal lislam. Xam nga Rasulullah alaaj Pap.
Vraiment.
Yonent bi toog na julli gee ba fajar. Nan yàlla yàlla nga baal, yàlla yàlla nga baal Ousmane. Dégg nga, yàlla yàlla nga jégal Ousmane. Yàlla yàlla nga baal Ousmane. Xam nga lu ko waral? Mooy attaquement moo am, xare war a am. Kees gi amul xaalis. Soldaar yaa ngi taxaw. Fas amul. Mbubb koŋ amul, jaasi amul. Amuñu yóbbal. Ki amul loo bàyyi seen kër. Seydina Ousmane yow ci Rasulullah. Ne ko ñaata amul fas, mu ne ko temps, mu ne ko mu jox ñëpp. Ñaata amul lu ñu bàyyi seen kër, temps Ousmane jox leen. Ñaata amul mbubb koŋ ak jaasi, Ousmane dindal ñëpp. Jël alal def ci kees gi.
Jikko Youssou Ndour a ngoogu.
Xoola Rasul julli ba nopp julli gee. Yàlla yàlla nga baal Ousmane. Yàlla yàlla nga jégal Ousmane. Yàlla Ousmane lu mu defati bu ko xool.
Dematuma.
Yàlla baalal Ousmane. Yàlla jéggalal Ousmane. Yàlla baalal Ousmane ba fajar xar. Xam nga lu ko may looloo? Mooy joxe. Waaye gars yi joxe leen.
Joxe leen kay.
Nga am fit nag joxe moom.
Mais
Waaw, joxe nag ci xol la de.
Ci xol la ay yow tamit.
Sama yaay loolu la ma wax, sama yaay loolu la ma wax.
Nga nekk gaynde dëgg.
Sama yaay nee na ma Pape, xanaa xamoo ne joxe ci xol la.
Wallaay ci xol la.
Mais faaw nga am fit.
Xanaa xamoo bëri na ñu naan ay milliardaires la ñu affaire yooyu, amaana duñu sax ay milliardaires, mais dañoo généreux. Seen générosité moo toll noo xamante ni Foo toll da nga leen di gërëm.
Moo toll noonu. Dëgg la de.
Dëgg la de, il faut être généreux. La générosité, elle est importante, elle est importante.
Ouais, très important. Ba pare je pense que Pape Cheikh Diallo, si inauguration bi war nañ ci am beneen jàngat sur le plan de l'organisation, ñun en tant que Sénégalais, parce que yàgg nañuy inaugurer ay juma fii ci réew mi, ay don lay doon, soit réew moo ñu ko jox wala ñu war a def benn mbir mu jël temps. Mais tey solidarité bi am, nga xam ne bi ñu joxee ndigal, képp koo xam ne lépp loo mënti am def nga ko ci, ba ñu dégg démb ay ñoo xam ne def nañ ci milliards. Donc je pense que ñun suñu bëggee jëm kanam, solidarité, partage boobu, ñun Sénégalais ñun rek ñoo ko mën a defal suñu bopp. Et je pense que c'est un exemple pertinent, war nañ ci mën a jàngat lu bëri pour mën a jëmale réew mi kanam. C'est très important.
En tout cas képp ku ci dugal loxoom, yàlla na la suñu borom fay.
Ci barkeb ku tedd ki nga xam ne ni moom la réew mi yëpp di waxtaane tey, muy télé yi, muy rajo yi, ba bitim réew, télévision étrangère yaa ngi ñëw, TV5, France 24, BBC, pour ne citer que ces chaînes-là, comme quoi C'est un événement international.
Ouais. C'est un événement international.
Ñu ngi ndokkeel nag képp koo xamee ni rek yaa ngi ci waar wi, soxna Momi Kébé mu Serigne Saliou, soxna Momi Kébé mu Serigne Ablaye Tage, dégg nañu taxawaayam ci inauguration Masalikul Jinaan.
Jàmbaar la.
Ku ko xam-xam ni jàmbaar la moom itam.
Bu fi fekkoon baayam Alaaji Juga Kebe, keroog wax naa ko.
Wallahi wallahi wallahi.
Waaw, bu fi fekkoon baayam. Ah, ñoom it dinañ gën a gis leneen.
Dëgg la de.
Alaaji Juga, yal na yàlla yokk leeram.
Allahumma amin, allahumma amin.
Waaye soxna Moominatu nag moom day jàmbaar, Alaaji Pape.
Jàmbaar la de.
Wallahi jàmbaar la.
Day gis nga yàlla bu la dénkee da ngay joxe. Yenn saa yi nga naan kii kat moom dafa déedéet. Yenn saa yi ngay wax ci nit lu baax, séntu woo dara ci moom.
Dëgg la de.
Mais lu baax la muy def, faaw nga encouragé ko. Faaw nga gërëm ko. Waaw, ngir ñeneen ñi am ta joxe wuñu.
Te defuñu ko ci.
Mais réew la moo xam ne nag boo nee diw dafa tabe, diw dafa baax, ñu defe ni da lay jox. Ñu defe ni da ngay séntu ci moom dara. Benn góor nee na ma waaw.
Ah, ay garaaw, bu la joxee nga jël. Man lu ci waay xalaat amul problème.
Nee na ma sa ñàkk a wax dëgg ci mbooloo ñett la ko yóbbee. Mooy booy wax di séntu lu nekk ci poosu nit ñi doo wax dëgg. Booy wax di darajaal sa bopp doo wax dëgg. Booy wax di darajaal ñi ngay waxal doo wax dëgg.
Ñi dañoo maandu. Ah.
Da ngay wax te yàlla rek tax. Mais am na ci réew mi ñoo xam ne nag ñu tabe lañu.
Wallahi.
Ñuy dimbali niiw ju doole la. Ñu baax lañu. Mais am na ñoo xam ne yor nañu alal, ñu nay lañu, Alaaji Pape.
Wala sunu yaay ji rek
Dëgg la de.
Ñoo xam ni kenn du leen gis, kenn
soxna baay day ñàkk di ñaan.
Dëgg la de.
Foofu dafa neex.
du leen jot, kenn du leen waxtaane. Nanu bàyyi xel nag bis bu malakul mawti di ñëw.
Ah.
Bàyyi xel seen ginnaaw ak seeni njaboot. Waxtaan ëllëg. Am nañu fi tabe woon ñoo xam ne kenn du leen fàtte.
Déedéet.
Alaaji Jili Mbay bu baax ma.
Wallaay.
Njuga Kebe.
Wallahi.
Ñi yàlla dénkoon wërsëg. Am na kenn du leen fàtte ndax dimbali giñ daan dimbali doomu aadama yi. Xoolal sëñ Abdou Aziz Al Amin. Xoolal bi mu fi bàyyi le 22 bii moo nekkoon anniversaire am.
Ay millions la doon dépenser par jour ci joxe ay dépenses ci kër ak kër.
Par jour. Ay dépense jërëjëf.
Est-ce
Yow tam kooku.
Am na loo xam ne am na kenn du leen fàtte, mais am na ñoo xam ne joxe wuñ benn dépense.
waaye yàlla na suñu njabooti jëfe.
Ay milliards la ñu denc.
Mais oustaz, est-ce que amul secret bu yàlla wax ci joxe? Parce que dafa mel ne sooy joxe saa su ne da ngay gën di dooleeku. Est-ce que amul un secret bu nekk ci loolu?
Oui.
Joxe maanaam nan la nit war a mën a tàmmee Baye Cheikh joxe? Parce que je pense que loolu aussi mën na nekk lu ñu war a mën di ñaax nit ñi, di leen éduquer, ñu xam lan moo nekk ci génn di joxe.
Mais xam joxe mooy sant yàlla.
Joxe joxe dafa baax de, joxe dafa baax de.
Joxe mooy sant yàlla. Yàlla lii nga ma defal kat maa ngi la ciy sant. Mais maa ngi lay jaamu ci nit ñi. Cheikh El Hadj Abdou boo ko daan jox mu joxe ko, danaan ka mu ko jox danaan ci loxo yàlla laa ko teg.
Dëgg la.
Mais loo teg ci loxo yàlla di nga xam ne yàlla la gën a baax.
Te xoolal ñooñu amuñu ay compte bancaire rek di
Wallahi.
Déedéet.
Amuñu.
calculer ak ñoom seen, dañoo généreux rek, généreux rek,
Di joxe rek.
Billaahi.
Ay waay
baax rek di def,
Baax di def, Alaaj Pape.
waay lii.
baax rek di def, baax rek di def.
Waaw, kon ñi baax ci réew mi daal yàlla wërsëgal leen, nañuy doole jaamu yàlla ci seeni alal.
Yàlla defal baax.
Ñi amul nañu doylu. Ñi nga xam ne yoru nañu, xale yi ñu bàyyi sàcc. Alaaj Pape, tafu bi ñuy tafu, xale yi nañu bàyyi sàcc.
Xale yi dañu am fit. Moo tax ay dee yu ñaaw la ñuy dee xale yi léegi.
Jëli seen wërsëg.
Billaay,
Tas
Xale
accident yi
yaakaar la.
yaa ngi dee dee yu ñaaw yoo
ñaaw, billaay
Salaam xawla.
xamante ni parce que dara safatu leen.
billaay
Alaaj Pape, tas yaakaar mooy di sàcc.
Chettt.
ci
Agresseurs yi nanu bàyyi agressé.
Ah.
Sama mbokk agresseurs yi maa ngi leen di nuyu, mais nanu bàyyi agressé.
sa mbokk.
Damay bañ ñu ne ah oustaz ci ñun la jëm, ah oustaz dana xaaral rek.
Mère defal la gang.
Alaaj Pape, nanu bàyyi agressé. Xale yi nanu bàyyi sàcc. Nanu bàyyi sàcc te doylu.
Di nga mucc.
Ah, dañu doylu.
Gis nga alaaj Pape, bu la yàlla dóorkatu martu yi ñiy trian ak bis bu nekk bàyyi yëg nga ni am na ci ñoo xam ne dañuy xupp nit pour kooko jox leen dara.
Bare nañ fi de. Am na.
Am na ñoo xam ne yaa ngi leen defal teraanga, xoolal yow wuñ teraanga ba da ngay seeni gémmiñ rek ngay muslu pour rek ñu bañ laa waxal lu bon. Am na kilifa yoo xam ne bis bu ne ñu ngi am ñu ñuy jox alal pour rek ñu bañ leen a bindal lu bon wala bañ leen a wax lu bon di muslu ci
Walla.
Xanaa loolu metti na.
ñoom.
Xanaa loolu metti na.
Alaaj Pape, lii métti na, mais dëkk bi li fi am
Ah. Metti na de.
lii daw ci réew mi sëñ bi yëg ko,
Ay waay ñi toog.
Chettt.
sëñ bi yëgul loolu.
Wallahi yàlla nañu yàlla fayal.
Li fi am ci dëkk bi da ngay jël nit di ko jox alal di muslu ci gémmiñam, te baa yëg nga ni góor am na góor goo xam ne boo xasee wax ci moom dootoo noppi mukk.
Dëgg la de.
Am na koo xam ne boo xasee wax ci moom dootoo noppi mukk.
Ay waay daal lii
Chettt.
Waaye jël as gor bëgg koo toroxal, ah defe nga ni yàlla bi bind jàmm ñi moom leen yàlla gëmmintuwul nelawul. Laa tàquzuhu du ko jot si na tun ngëmmintu wala nawmu du caagi nelaw.
Wallahi.
Ah réew la bu nu war a defaraat.
Wallahi maa fi salawaati wal ardi.
Réew la moo xam ne war na noo am kersa ci sunu mag ñu baax ña, war nañoo am kersa ci seen yar ga.
Wallahi wallahi.
Sunu yaakaar yii ah koo ci nuyu mu gën laa yaru. Sunu sëriñ si rek di dundandi, koo ci nuyu mu gën laa yaru, koo ci nuyu mu gën laa am kersa.
Aka ñoo yaru.
Du nu wax du nu waxantu.
Laa ilaha illallah. Cettt.
Waaw, mais borom kër yi nañu yar seeni doom. Am na sàngara boo xam ne 200 lay jar,
Dëgg naa seerul.
war nañ ci wax de.
dafa yomb.
Jakarta bi la.
Sëriñ Babacar Sy bi tubaab bi ñëwee ne ko waxal xale yi, waxal réew xale yi dañuy ñu bàyyi naan sàngara, bàyyi drogue.
Yàlla sàmmal.
Dafa ne leen boo leen ko fi indeeti, yéen ñu ko fi indi yéene leen lool. Kon alaaj Pape, yal na Yàlla doolu suturaal. Yàlla doolu ñoo xiir ci boppam.
Et puis loolu rek moo jar a ñaan, oustaz, Yàlla sàmmal ñu ndax kenn xamul kenn xamul, kenn xamul say doom, kenn xamul doomi jàmbur.
suñu njaboot, yoonu siraatal
Déedéet.
Donc pour moytu ñaan rek pour sa njaboot ak njabootu ñëpp moo ëpp jàmm. Heureusement ba voilà, sang yaa ngi fi, daayira yaa ngi fi, cant yaa ngi ci, cant yaa ngi fi, xale yaa ngi dem et c'est bien. Li ñuy bëgg rek mooy li ñu wax sànq, mooy na ñëpp bàyyi xel ci li Yàlla wax ci alxuraan. Loolu la Serigne Touba digle, loolu la Maam El Hadj Malick digle, Yàlla ak yonent bi kese. Donc nañuy pratiquer, buñ ko yemale rek ci ambiance bi ak euphorie bi, nañuy pratiquer parce que pratiquer bi moo ëpp solo. On va prendre une petite pause. Fàttaliwaat leen ni tey bis bi yëpp dañu ko jagleel inauguration jumaay Masalikul Jinaan. Bu ca kanamee di ngeen ko mën a dund en direct, cérémonie bi ak inauguration beeg julli ji bu ca kanamee lay doon. Lii ngeen di gis mooy li fay am nii actuellement à 10h45 minutes en direct ci Télévision Futurs Médias. Alors ñu ngi may xamal ni Cheikh Abdoulaye Gaynde Fatma mooy dugg si noonu. Maa ngi tooñ démb naan gouvernement Touba bi yëpp a ngi Dakar. Président de la République de Touba Mountakha ñëw na ba nga ànd ak ministres yi, ñoom Abook, ñoom Abdou Karim ak ñoom ñëpp, ñoom ministre de l'économie yeeg ministre des finances. Xam naa nag Abdou Khad mooy sëñ Bass Abdou Khad mooy ministre des finances. Ah, mooy ministre des finances ndax dëgg-dëgg moom daal macha Allah. Sëñ Abdou Karim nag xam naa mooy ministre de la jeunesse. Ndax gis ngeen ni ko ndaw ñi toppee lool lool lool, macha Allah. Yàlla na taxawaayam yàgg. Yàlla na taxawaayam yàgg. Xam naa ni sunu sang yi daal, yàlla na suñu borom bàyyi leen fi ba ci kanam. Ñi dem, yàlla na Yàlla yokk seen leer te taas ñu ci seen i barke. Donc tey journée exceptionnelle ci Télévision Futurs Médias. Mën nañu leen tegal loolu ngeen di dégg ci suuf. Mohamed Niang mu Serigne Saliou moo ko woy, jagleel ko Masalikul Jinaan. Buñ fa jógee, Sophie, dinañu ñëw nga may ñu lekk tuuti. Ah, tey la ñuy defaral laax wala fonde wala sombi?
Laax laay defar.
Te da ngay laax.
Waaw.
Waaw, laaxal.
D'accord.
Waaw, laaxal, laaxal, laaxal. Loolu laax doyul tey ndax bis bi jar na ko. Donc ñu déglu ci ay cant rek Mohamed Niang mu Serigne Saliou, déggal ci taalibe Serigne Saliou yëpp. Maa ngi xalaat Maam Ngala Niang, madame Sané, di xalaat ku mel ni Soxna Momi Kébé mu Serigne Saliou, di xalaat ku mel ni Marie Bass, yaayu Moussa Touré, di xalaat sama bos Kia Aydara, taalibe Serigne Saliou la, di ndokkeel minicar mu Serigne Saliou, ak ki nga xamante ni moo di Fallou Ka mu Serigne Saliou, Cheikh Amar mu Serigne Saliou, Mamadou Mohamed Ndiaye, journaliste fii ci Télévision Futurs Médias mu Serigne Saliou, docteur Cheikh Kanté, suñu wayjur boobule, moom it Serigne Saliou. Kulim Dioum. En tout cas Mohamed Niang mii ma dégg léegi moo tax sama xel dem ci ñi nga xamee ni ñoo fonk lool borom ngot ak lagan, borom jën ak njurul, borom umul xura, maami ndongo yi. Je pense à Faty Dieng, journaliste la fii ci Télévision Futurs Médias, moom it Cheikh Xelkom la. Je pense à madame Mbacké, ci doomu Mado yi la bokk, Khadija, moom it ab taalibe Serigne Saliou la. Maa ngi xalaat daal lépp loo xam ne ni jëm na fa Xelkom te ngeen bëggee ko lool Serigne Saliou, di leen ci ziar, di nuyu borom ñaari galon yi, El Hadj Mao Cissé, moom it taalibe Serigne Saliou la, da ngeen koo miinul rek mais waa Xelkom la. Donc Mohamed Niang, ñu tegal leen ko li nga xam ne ni way na ko, jagleel ko jumaay Masalikul Jinaan, bégal ci nag bu baax soxna Aïda Diallo mu Serigne Béthio, moom it lépp rek ci Serigne Saliou, Khadim Thioune Faxas moom Serigne Saliou, ak ki nga xam ne ni mooy Serigne Saliou Thioune mi ñu fa ee sangu baayam xalifa bi. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel. Ñu tegal leen woy wi doog a dellu si waat ci plateau bi. Tey en direct ngeen di suivre inauguration jumaay Masalikul Jinaan.
Musal na laak saytaan fu Bamba jaar ñuy raas, barkem baraw nay xaas ba saxaar ga dekkee Ndar, jawal Dakar ci nar, ndigal sabab nay tooñ, liggéey ba jot na waay, alxames la raay bi teer, keroog la woor ci leer.
Sakartu salikal mabita Yàlla fay. Danaa la way ba ñépp xam ni doo fi maas. Danaa la way ba ñépp xam ni doo fi maas. Ba Yàlla mi tegee njaayam na kenn jëndul. Moroomante woo borom Masaalikul Jinaan. Moroomante woo borom Masaalikul Jinaan. Jumaa ji mat na, Yàlla fay na la mbiram. Yonent beeg saaba yi ahlul Badar. Wali yu xutbu yi murit yi ñépp ngi. Deseetul payoor ku am yaa ko teral. Deseetul payoor ku am yaa ko teral. Acanta war Ndakaaru Mbàkkiyu sagul. Jëwriñ ju mat nga saf nga Cheikh yowoon doxal. Bul geesu lu dul ndigal, sëriñ bi gërëm na la. Bul geesu lu dul ndigal, sëriñ bi gërëm na la. Sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawle yi. Du réew mi le du réew yi nu wër Ahmadul Xadim.
Sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawle.
Waaw.
Du réew yi le du réew yi ñu wër Ahmadul Xadim.
Gisee su ko xalaasi su ko yur dajul kile. Borom Masaalikul fu ñu gis den ndondom sosul.
Sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawle.
Waaw.
Du réew yi le du réew yi ñu wër Ahmadul Xadim.
Ba Yàlla ne wi xeet ku leen di wàllu yaa taxaw. Bu dul woon ak tukkeem bi walaay ñépp dem safaan.
Sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawle.
Waaw.
Du réew yi le du réew yi ñu wër Ahmadul Xadim.
Bu Yàlla mas di yoon ni proposé woon na la. Yow rek yaa accordé signé tamponné cachet.
Sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawle.
Waaw.
Du réew yi le du réew yi ñu wër Ahmadul Xadim.
Réussir nga yow gañe indi ndam kenn déggul sosox. Yow rek a sañ ci ñun sunu yépp yaay borom.
Sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawle. Du réew yi le du réew yi ñu wër Ahmadul Xadim.
May nañ la nit ñi may la jinne yeeg malaaka yi. Ba jox la alwaraa ngi yaram ñépp jàlle noo.
Sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawle. Du réew yi le du réew yi ñu wër Ahmadul Xadim.
18 safar